Salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, mbokk mi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ñaanal tawfiq. Xam naa yaa ngi wax ci xiwaar bi nga xam ne Mouhamad Kane moom daf cee mujj dellu gannaaw, ndax am na loo xam ne xam naa ne yaakaaruma ne dana ko gaaw a ñemee def. Gannaaw loolu nga ne Ibnu Taymiya dafa saxal dàq, maanaam dafa saxal lan? Dafa saxal ni li ñuy tudde ay aqtaab, ay awtaad, ay abdaal, ay axwaas, loolu lu am la. Te na mu ko saxale, da ngay xool saxalin wa, mooy na mu ko saxale mooy dafa wax ni dafa wax ni naka la ñuy àttee ne malaaka yi ñoo gën nit ñi, malaaka moo gën nit. Kon bu boobaa ñi nga xam ne dañuy ramm njëkk malaaka yi ramm, bu boobaa nuñ leen di def? Gis nga, mu mel ne kon ñooñu ñoo gën malaaka yi. Yemul foofu, mu ne waaw, ñi nga xam ne yonent bi nee na am na ci sama xeet ñoo xam ne danañu ràmm mbooloo mu toll ne giirug Rabia ak giirug Mudar, mu ne ñooñu kon nuñ leen di def? Kon dafa mel ne mbooloo moomu muy tudd, ñooñu nga xam ne danañ ràmm lu bari loolu, ñooñu ba tey ñoo ëpp daraja malaaka yi, ah, ñoo ëpp daraja malaaka yi. Waaw, yemul foofu, Ibnu Taymiya tegaat ca ni waaw, kon nu ñu def aqtaab yi? Kon c'est-à-dire kon aqtaab yi ñoo ëpp daraja malaaka yi. Mu ne waaw, nu ñuy def awtaad yi? Waaw, nu ñuy def axwaas yi? Nu ñuy def abdal yi? Kon yooyu yëpp mu saxal ne ñu am lañ ko. Maanaam ni mu saxale dadul saxaliinu yu ndaw ndawaan, dafa saxal dëgg moom Ibnu Taymiya ci Majmuul Fatawa, ci ñeenteelu xaaj bi, ci page 215, boo toppee page yooyu ba muy jeexal buntu boobu, loolu wax na ko ca mu leer nañ. Buñ ko weddee, ñu dugal téere bi, dugal page bi. Bi loolu amee, ñu wutiwaat feneen ne Ibnu Taymiya dàqaat na la mu waxoon. Wax mais bu boobaa ñun Ibnu Taymiya lañ war a càmbar mooy kan, pourquoi muy wax fii di wax fee, wax fii ne lii am na, ne xutbu lu am la, xawsu lu am la, badal lu am la, najib lu am la, ba noppi wëlbati ko demaat fee ne amul. Ba noppi moom ñu di ko wooyee cheikhul islam. Waa léegi kon cheikhul islam boobu fan la nekk ci alquran ak sunna? Koo kii nga xam ne mooy def tanaaqudaat yooyu, te fàttalikul ne moo waxoon ne Xadir dee na, moo waxit ne Xadir deewul, mu nekkati beneen tanaqud, te téewul moom mooy cheikhul islam. Léegi cheikhul islam boobu fan la nekk ci alkitaabu wa sunna? Waa léegi lan moo tax yéen ngeen bëgg ne xutbu balaa ñuy nangu ne am na, da ngeen di indi fu mu nekk ci alquran ak sunna, ba noppi yéen du ngeen nangoo indi cheikhul islam, du ngeen ko nangoo indil moom fu mu nekk ci alquran ak sunna? Man kay loolu moo ma xaw a jaaxal ci seeni mbir. Man loolu moo tax ma doon wax ci suba ne dama yaakaar ne wahabi yu ne seeni dàll la nekk ci seeni kaang, ndax yow li Ibnu Taymiya saxal weddi woo ko de, parce que kenn ci yéen weddi wu ko ci Ibnu Taymiya, mais dañu bàyyi ba keneen wax ko ñu ne loolu amul fu mu nekk ci alquran ak sunna. Mais lu tax bi ko Ibnu Taymiya waxee téeméeri at, ay téeméeri at, ñeneen di ko door a wax, ku mel ne Cheikhuna Tijaani radiallahu anhu di ko door a wax, ñu ne ko waaye loolu fu mu nekk ci alkitaab wa sunna? Mais loolu ba ko Ibnu Taymiya di wax, lu tax kenn laajul fu mu nekk ci alkitaab wa sunna? Loolu waxoon naa ko ci suba, maa ngi leen koy waxaat. Mais Ibnu Taymiya moomu ñu tudde cheikhul islam, tudde gi ñu ko tudde cheikhul islam, fu mu nekk ci alkitaab wa sunna? Fan la fi nekk? Ma indil leen beneen tawdex.
Abdoulahat, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Xam nga ñoom Xalifa, xaw ma dañuy tappale wala dañuy tromper quoi. Xam nga nit ku nekk su waxee baati mujumal, baati boo xam ne dafa bari ay maana, da nga war a xool ne maana boobu lu mu firi si waa ji. Masalan, dañuy fekkee suufiyanke di wax xutb, ñun war nañ gëstu lan mooy xutubu inda suufiya. Ñu gisi koo xam ne tamit day wax ne xutub ak abdal, mais kooku du suufi. War nañu xam ne kon lan mooy xutub wal aqtaab, lan mooy abdal si kee, comme masalan Ibnu Taymiya. Mais su fekkee ne ñun ñëw nañu Ñu bëgg firi Ibnu Taymiya ba mu wax ne aqtaab, ñu bëgg firi loolu si aqtaabu inda suufiya, loolu am njumte bu rëy la. Nit nag mun na ko def ñàkk a xam, mais nit mun na ko def tamit ngir tàppale. Mais képp ku xam Ibnu Taymiya da nga xam ne dafa daj aqtaab bi nga xam ne moom la waa suufiya di wax. Kon Ibnu Taymiya suñu demee ba xam xutub, muy wax si xutub, ñun dañu war a xam lan mooy xutbu inda Ibnu Taymiya, mais du xutbu suufiya abadan, parce que xutbu baati arab la. Arab si xutbu mooy loo xam ne, xutbu si arab mooy loo xam ne dafa jamoo, dafa boole mbir yu bare. Loolu mooy xutbu si arab. Mais su ñëwee ñu bëgg ne Ibnu Taymiya dafa bëgg, dafay saxal ne aqtaabu suufiya, loolu du dëgg. Nit mun na ko wax nag fekkee xamu ko, mais nit mun na ko wax tamit ngir muy tappale. Waaw, xaw ma nag lan la xalifa nekk si ñaar yi, mais Ibnu Taymiya soo demee ab téereem da nga fekkee ne muy dajji aqtaabu suufiya ba mu leer naññ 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 nañ. Waaw. Gis nga soo delloo si lugatil arab, c'est-à-dire maajimu luga, jëleel d'abord wala jëleel téere bi nga xam ne mooy Mu'jam Maqayisul Luga li Ibnu Faris, nga xool foofu noonu lan mooy xutbu. Xutbu mu ne alqaafu wa taau wal baau aslun saxihu yadullu ala aljamu. Mu ne qaafu ak taau ak baau dafa am cosaan bu wér, yadullu ala aljamu, day tetale si jamu ak mbooloo. Mu ne moo tax ne arab yuqaalu jaat al arabu qaatiba ida jaati bi ajmaiha. Nee na dañuy wax ne arabu ñëw nañu qaatiba, c'est-à-dire ñoom ñëpp. Mu ne wa yuqaalu qatabtu lkaasa aqtibuha qatban ida mazajtaha wal qitaabu al mizaj. Après mu daal di wax tamit wa min albaabi alqutubu qutubu ruxa qutubu raxa li annahu yajmau amraha id kaana dawruhu alayha. Am na tamit qutbu samaa'i. Nee na dañuy wax tamit fulaan qutbu bani fulaan, ay sayiduhum alladi yaluuduuna bihi. Loolu mu ne wa yustaar, loolu mooy min baabul al istiaara. Kon loolu mooy cosaanu qutb si lugal arabiya, mooy koo xam ne dafa boole mbir yu bari. Donc si maana bi mun nga jëlee borom xam-xam nga def mu nekk qutb, mais est-ce que qutb bi nga xam ne moom mooy moom la suufiyanke yi di wax, loolu beneen la, loolu dafa génne si asli bi, parce que ñoom qutbu zamaani la ñuy wax, mooy koo xam ne moo yore mbir yi, boroomu mbir yi, boroomu zamaano. Kon soo demee boo fekkee Ibnu Taymiya muy wax qutbu, maana bu wér boobu lay wax, mais du maana tasawuf mbokk. Il faut ñu gëstu tamit si mbir yi quoi. Waaw, balaa ñuy topp di wax, parce que mbir yi dinañu nuroo si baat, mais niñ koy firi du bokk. Moo tax ñaari mbir yi dinañu, ñaari nit mun nañ utiliser benn mot, mais benn bu ci nekk li nga soxla si moo boobu noonu yow rek yaa ko xam. Kon balaa ñuy topp di ne moo bi xutbu bi nga xam ne moom la suufiya wax, Ibnu Taymiya loolu la wax, il faut ñu dem xool téere Ibnu Taymiya dëgg dëgg dëgg, est-ce que huwa yaqulu bi qutbi suufiya wala la yaqulu bi dalika, balaa ñuy topp di daanu quoi. Asalaamualeykum wa rahmatullah mbokki groupe Union Islam, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu Xalifa Mbub ak mbokk yi fi nekk yëpp. Waaw Xalifa, jotoon naa jotu sa benn audio, def naa benn taaliq, xaw ma ñaari audio laa def, wàccale naa ñaari audio yi quoi léegi nii. Mais audio beneen audio bi dama ne woon peut-être Xalifa moo xamul wala moo ko tey, mais ba ma déglu sa audio bi tamit ak beneen si suuf, ma xam ne toujours Yéen ñi nekk ci tasawuf di ko défendre ci suuf, ci WhatsApp, seen amaanatil ilmiya, seen amaanatil ilmiya dafa des lool lool lool. Lu tax ma wax loolu? Parce que li ngeen di wax nit ñi ak li nekk réalité de du bokk. Xawma démb wala barki démb, déglu naa sa benn audio ngay ŋaññi docteur Ahmed Lo ci amaanatil ilmiya, ci ñàkk amaanatil ilmiya. Fekkee dëgg-dëgg suñu xoolee ne yow yaa amul amaanatil ilmiya, mais lu docteur Ahmed Lo wax lu leer la, lu sax la, amul lenn lu muy wàññi. Nga ne dafa wàññi benn baat, baati boobu mooy kama taqaddama. Kama taqaddama boobu noonu jumlatu mu'tarada la si wax. Amul lenn lu muy wàññi, desam ak bañ a desam sax amul lenn. Nga ñëw di wax ne docteur boo mu sansé waxu jooju dafa sansé mbir yu bare te dara du si dëgg. Tey su ma la fekkee tamit ngay bëgg ne tey tamit ngay bëgg gëmloo nit ñi ne Ibnu Taymiya day saxal aqtaab ak awtaad ak abtaal, war nga xam ne kii di xut wala badal wala watat lugatil arabiya la, moo jiitu tasawuf, moo jiitu tasawuf. Kon ba tasawufu ñëwee, ñu jël moo yooyu noonu di ko istilaaxe yenn mbir yi ci seen pas-pas ak seen doxalin. Loolu du changé dara ci li nga xam ne dafa sax ci lugatil arabiya ba pare. Xam nga ñeme wax ne nga ne baati kutubu tasawufu moo ko indi, déedéet. Ñeme wax ne baati badal tasawufu moo ko indi, déedéet. Ñeme wax tamit watat tasawufu moo ko indi, déedéet. Kon bu boobaa soo fekkee baati kutub si kenn koo xam ne du suufi, ndeysaan, amaanatil ilmiya dafa la war a forcer nga dem gëstu lan mooy kutubu si waa ji. Soo fekkee kenn di tudd badal, danga war a sa amaanatil ilmiya dafa la wala forcer nga dem xoolu moom lan la jublu si badal. Soo fekkee kenn di wax watat, sa amaanatil ilmiya dafa wala forcer nga dem xool lan mooy watat inda hada rajul. Mais doo ñëw rek di wax ni waaw, mu ngi saxal kutub, mu ngi saxal watat, mu ngi saxal badal. Fekkee nga bëgg gëmloo nit ñi ne watat ak kutub bu nekk tasawuf moom la doon saxal, te autant que c'est pas vrai. Loolu ñàkk amaanati ilmiya boobu bu nekk si yéen dafa bare te war na dàq, war na jeex, parce que nit mënoo dund di wax lu dul dëgg toujours. Ah, ngay jàngale nit ñi, mais soo faatoo tey, ñi nga xam ne nga leen di wax lu dul dëgg ba si sa soo taxawee sa kanam borom bi subhaanahu wa taala, lan ngay wax ak ñoom? Kon gëmloo nit ñi ne Ibnu Taymiya day saxale kutubu suufiya, loolu du dëgg, loolu du dëgg. Parce que soo demee si téeram da ngay fekkee muy dajje kutubu suufiya. Kon lan moo si des? Mooy kutub boo xam ne dafa sax si lugatil arabiya. Ibnu Taymiya loolu lay saxal. Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp. Dama bëgg leeral benn mbir. Ibnu Taymiyata rahimahullah, ku xool ay doxalinam ak manhajam si biir téereem yépp daal, néew na nga fekk mu ñëw di dàq mutlaqan wala mu saxal mutlaqan. Toujours moom day tafsil, parce que bare na si moo yoo xam ne waa suufiya dañ koy wax, ay alfaad la yoo xam ne dañ ko fekkee mu sax si lugatil arabiya ba pare, mais ñoom ñëw nañu jëfandikoo baat yooyu noonu di ko joxe beneen chance boo xam ne mu nekk istilaax si ñoom. Mais su fekkee suufiya daa fekkee benn baat boo xam ne dafa sax si lugatil arabiya, mais ñu jox ko beneen istilaax boo xam ne wuute na ak li nit ñi xam, loolu du jotu dara ak loo xam ne dafa sax arab ba pare. Moo tax ne soo xoolee téere Ibnu Taymiya yi, da ngay fekkee lu bare bare su ñëwee day tafsil loo xam ne dafa sax ba pare ak loo xam ne saxul. Soo demee si fana, da ngay fekkee muy saxal, muy tafsil boo xam ne fana boo xam ne lu baax la ak fanaax boo xam ne lu bon la. Soo demee ittihaad, même chose. Soo demee zuhud, Da ngay fekke muy saxal loo xam ne sax na ak loo xam ne saxul. Kon noonu la doxalee tamit si bi alfaaz yu bare si alfaaz yi tasawuf. Masalan xutbu, comme man ko doon wax si audio bale, xutbu si lugatil arabiya mooy loo xam ne dafa jamoo, dafa boole mbir yi. Loolu mooy xutbu si lugatil arabiya. Léegi kon juddoo tasawuf daa fekkee xutbu si lugatil arabiya. Kon suufiyanke su ñëwee di ne xutbu mooy diw sàngam boo xam ne moo nekk diggante nit ñi ak seeni borom, est-ce que ça veut dire que xutbu boo gis loolu la firi? C'est pas vrai. Tasawufu kay ñoo ñëw di firi ay baat yoo xam ne di ko dugalee seen maana yoo xam ne maana yu bon la, di ko utiliser. Mais loolu du tax ne ñu ne diw sàngam su utiliser lafzu boobu noonu, ñu ne moom day wax comme lu suufiya di wax. Loolu ab tàppale la, wala kuy wax loolu fekkee xamul dara. Mbokk yi, nañu bàyyi loolu, nañu gëstu balaa ñuy wax loo xam ne saxul. Dañu war a gëstu, dañu war a gëstu, xam ne lépp lu ñuy wax fii si àdduna, Yàlla dinañ ko laaj yawmal xiyaama. Kon jarul nit ñi ñëw di tàppale fii, di bugg saxal loo xam ne yow sax boo xam nga ne saxul. Ku xoolu taarix Ibnu Taymiya, da ngay xam ne ñaari nit ñoo ko sonale si du ñetti nit sax laa mun a wax ñoo ko sonale si dundam: rafidi bi ak ashari bi ak suufi bi. Parce que moo ñëw di toj lépp loo xam ne dañ koy dañ doon nax nit ñi. Mais su fekkee ne Ibnu Taymiya da doon wax si alfaad yooyu noonu la gëm, awtaad yooyu la gëm, lan moo tax muy am problème ak waa tasawuf? Kon da ngay war a xam ne noonu bu waa suufiya noonu Ibnu Taymiya depuis jamonoom ba muy dund ba tey, gisima ku ñu gën a noonu loolu, xanaa docteur Amel Lo encore si suñu dëkk bi. Loolu léegi ngeen bëgg gëmloo nit ñi ne moom dafa gëm seen yooyu. Su fekkee gëm na yooyu noonu, lan moo tax mu am problème ak dundam yëpp ak waa tasawuf? Moo lay wane ne kon li ngeen bëgg saxal amul. Bokk na si tàppale bi nga xam ne xalifa wax def na ko fii ni mooy bugg gëmloo nit ñi ne Ibnu Taymiya dafa am tanaqud parce que dafa saxal fale, weddu fale. Loolu du dëgg. Ibnu Taymiya weddul lu mu saxal, weddul lu mu saxal, mais lu mu weddi musu ko saxal tamit. Parce que yow sa bopp, xalifa Mbuub, war nga ñëw léegi ni nga waxuñu xutbu si suufiya mooy lan. Soo ñu indalee xutbu si suufiya, ñu dem xool xutbu si Ibnu Taymiya, ndax ñooñu benn, ñaar yi benn lañ wala du benn. Loolu nga waroon def, te loolu nga war a def. Loolu moo génne di ñëw di tàppale, di bugg gëmloo nit ñi ne Ibnu Taymiya day wax si suufiya, day wax si xutbu tasawuf. Loolu du dëgg. Seen aqtaabu yi nga xam ne loolu ngeen gëm yéen waa tasawuf, Ibnu Taymiya dafa dajji loolu, mus ko saxal fenn fu ma gis. Ku gis Ibnu Taymiya lu muy wax, muy wax waxu aqtaabu suufiya, nañu indi, nañu indi. Man dinaa la indi lan mooy xutbu si Ibnu Taymiya. Gis nga, soo demee si Majmuul Fatawa, da ngay fekk Ibnu Taymiyata rahimahullah ñu laaji ko si xadis bi nga xam ne mooy xadisul abdal, ndax wér na wala wérul. Xadisul abdal, ndax wér na wala wérul. Mu daal di wax ne: amma al asmaau daairatu ala alsinati kathirin min annusaaki wal aamati, mislu algawth alladi bi Makka wal awtaadi al arbaa wal aqtaabi alsabaa wal abdaali al arbain wannujabaai althalaathumia, fa hadihi asmaun laysat mawjuda fi kitabillah, wala hiya aydan ma'thura an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam bi isnaadin sahih wala daifin yuhmal alayhi alfaadu al abdal. Faqad ruwiya fihim hadithun shamiyun munqati'u al-isnad an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu marfu'an ila an-nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di indi hadis bi.
Ibnu Taymiya dañ ko laaje si abdaal yooyu noonu yi nga xam ne waa tasawuf dañ koy wax, mooy alxaws bi nekk Makka ak awtaadu ñeenti awtaad yi ak juróom ñaari aqtaab yi ak 40 abdaal yi ak 300 abdaal yi. Nee na yooyu ay tuur la yoo xam ne ñëwul si téere Yàlla, amul benn sanadu bu wér bu ñëw si yonent bi alayhi salaatu wasalaam aydan. Nee na dañ fa ñëw si benn sanadu rek boo xam ne munqati la, sanadu munqati la, si sanadu shaami la, ñu jëlee ko si Ali ibn Abi Talib, mu ko askano si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne hadis bi nga xam ne moom lañ ko laaje mooy: inna fihim, yaani ahla sham, al abdal al arbaina rajulan, kullama maata rajulun abdala Allahu taala makanahu rajulan. Wala Ibnu Taymiya daal waan: wala tujadu hadihi al asmaau fi kalaami salafi kama hiya ala hada tartib, wala hiya ma'thuratun ala hada tartib, والمعاني عن المشايخ المقبولين عند الأمة قبولا عاما، وإنما توجد على هذه الصورة عن بعض المتوسطين من المشايخ. Mu ne yooyu noonu ngay gis ni amul lenn si nekk si loolu si kalaamu salaf, si tartib bi nga xam ne noonu la ñëwee, jëlee ko si kenn tamit si tartib boobu ak maana boobu noonu si kenn si masaayix yi nga xam ne ñoom ab qabulu si umma bi, muy am qabulu ama. Nee na loolu dafa nekk si ñi nga xam ne sax ay masaayix mutawassitiina lañu. Masaayix mutawassitiina fii nii nag, loolu mooy masaayix yooyu noonu, yaakaar naa si waa suufiya lay wax, parce que ba mu dàqee waxu salaf, nee na loolu musta nekk si kalaamu salaf ala hada tartib. Kon d'abord Ibnu Taymiya dañ ko laaje si lii, waxu jooju la doon leeral, di ñëw di leerale lan moo baax si alfaad yoon ak lan moo dul ak lan moo baaxul. Ku bugg dégg, soo demee si Majmu Fatawa, mujallad 11 bi, dañ ko foo fekk, insha Allahu taala. Ibnu Taymiya daal di wax ne ba mu waxee ne waxu jooju noonu amul si sanadu bu wér jëlee ko si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sanadu bi nga xam ne moom lañ ko riwaaya, sanadu munqati la, dañ ko jëlee si Ali ibn Abi Talib, rafu ko si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na bu duñ ko fekkee si waxu salaf, si tartib bi nga xam ne moom moo ñëw si gaay. Nee na sax ñi nga xam ne mooy masaayix yi nga xam ne dañu leen xabul sa am xabulu ama, loolu doo ko fekkee si seen wax tamit, mais dañ koy fekkee suura boobu noonu si ñenn yi nga xam ne mooy masaayix ndaw yi wala ñi nekk digg doom. Mu ne wa qad qaalaha imma athiran laha an gayrihi aw dhakiran. Ñoo nga xam ne ñoo wax wax jooju, imma ñu jëlee ko si kenn wala dañ ko doon fàttali ko rek. Mu daal di wax mu ne wa hada al jinsu wa naxwuhu min ilmi ddini qad iltabasa inda kathiri almutaaxirina xaquhu bi batilihi, fa saara fihi min alxaq ma yujibu qabulahu wa min albatili ma yujibu raddahu. Wa saara kathiru min annas ala tarfay naqidin, qawmun kaddabu bihi kulla lima wajadu fihi min albatil, wa qawmun saddaqu bihi kulla lima wajadu fihi min alxaq, wa innama alsawaabu altasdiqu bilxaq waltakdibu bilbatil. Wa hada tahqiqun lima axbara bihi annabiyu sallallahu alayhi salatu wasalam an rukubi hadihi al umma sunana man qablaha hadwa alquddati bilqudda. Ibn Taymiya nee na waxu yooyu noonu dafa dem ba jaxasoo, ba ñi bare si ñu néew si ginnaaw mutaaxiru ni xamatuñu dëgg bi fan la féete. Nee na fu mu nekk ni li war a mooy ñu xam lan mooy dëgg ñu jëli ko, ak lan mooy ñu xam lan mooy nen ne ñu radd ko. Loolu mooy réalité bi. Kon Ibnu Taymiya toujours mabda bi lay dem, lépp lu ñu indi si moom day daal di sëggi foofu, lu baax mu nangu ko, lu bon bi mu sànni ko.
Kon soo ñëwee fekkee Ibnu Taymiya muy wax benn lafz boo xam ne mujmal la, bala ngay ñëw di ne mu ngi saxal nangam, fexeel nga xam d'abord lan mooy mbir moomu si Ibnu Taymiya. Masalan tey suñu demee si xutb Ibnu Taymiya, su fekkee dafa ne ñooñu ay aktaab, lan mooy kii ak ñoom ak aktaab, dafa nga da nga war a dem nga xool lan mooy aktaab inde Ibnu Taymiya bala ngay ñëw di wax ne mu ngi saxal aktaab. Wallahu almustaan. Ibnu Taymiya mu daal di wax ne, mu ne: fa inna ahla alkitaabayni labbasu alxaqa bilbatil, wa hada huwa altabdil waltaxrif alladi waqa fi diinihim, wa lihada yatagayaru ddin biltabdili taratan wa binnasqi uxra, wa hada ddiinu la yunsaqu abadan. Nee na ñi nga xam ne ñooy ahlul kitaab, mooy yahuud yi ak nasaraan yi, dañaa daal di jaxasoo dëgg ak nen, bo loolu nekk sabab, mu ne moo loolu mooy nekk sabab seen diine bi changé, mu am ay coppite. Mu ne diine nag des fois dañ koy changé, day changé si coppite ak nasq, mais ñun suñu diine bi moom nee na laa yunsaxu abadan, lakin yakunu fihi man yadxulu min altaxrif waltabdil walkadib walkitman maa yulabbasu bihi alxaqu bilbatil. Mu ne mais mun na ñëw ni mun na ñëw nekk si suñu diine bi, ñenn ñi di dugalee foofu yoo xam ne ay coppite la ak changement ak fenn ak nëbbu dëgg, mbir yi nga xam ne dañ koy nëbbu di ko jaxasoo dëgg ak baatil. Mu ne wala budda an yuqiima allahu fihi man taqumu bihi alxujja xalafan an rusul, fa yanfawna anhu taxrifa algaalina wa intixaala almubtilin wa taawil aljahilin, fa yuxiqu llahu alxaqa wa yubtilu albatila walaw kariha almushrikun. Nee na loolu moo tax ne il faut Yàlla subhaanahu wa taala dina indi ñoo xam ne ñoom ñooy leerale lépp loo xam ne moom la ahlul baatil indi dugalee ko si diine bi, ñu daal di ko leeral. Mu daal di continuer, mu ne fal kutubul munazzalatu min alsamaai wal atharatu min al ilmi almathura an xaatami al anbiyaai yemizu llahu biha alxaq min albatil wa yaxkum bayna annaasi fima ixtalafu fih, wa bidalika yatabayanu anna hadihi alasmaa ala hada aladad waltartib waltabaqat laysat xaqan fi kulli zamani, bal yajibu alqatu bi anna hada ala umumihi wa itlaqihi batilun, fa inna almuminina yuqilluuna taratan wa yuksiruuna uxra, wa yaqillu fihim alsaabiquuna almuqarrabuuna taratan wa yaksuruuna uxra, wa yantaqiluna fi lamkina, wa laysa min sharti awliyaa illahi ahli aliman waltaqwa wa man yadxul fihi min alsaabiqina almuqarrabin luzumu makanin waxidin fi jamii alazmina, wa laysa min sharti awliyaa illah ahli aliman waltaqwa wa man yadxul fihi min alsaabiqina almuqarrabina taayinu al adad. Mu ne soo xoolee téere yi nga xam ne moom la Yàlla wàcce ak mbir yi nga xam ne moom la yonent Yàlla indi, mooy xaatamil anbiya, si lan Yàlla di feeñal dëgg si nen. Loolu mooy mbir yi nga xam ne dañuy atte si nit ñi suñuy wuutee toujours si masaayil yi. Loolu si loolu la téere Yàlla lañu war a dellu ak yi nga xam ne mooy waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ñu war a delloo. Nee na foofu nga war a xam ne kon tuur yooyu noonu yi nga xam ne dañ ko tudde mooy aqtaab ak xutub ak awtaad ak nangam yi nga xam ne moom la xalifa bugg ne Ibnu Taymiya de ko saxal. Nee na yooyu noonu, mu ne loolu moo lay leeral ne yooyu noonu si tuur yooyu noonu ak seen adad yooyu noonu ak seen tartibu yooyu ak seen tabaqaat yi laysat xaqan, du nekk dëgg fi kulli zaman, si jamono ju nekk. Mu ne bal yajibul qatu bina hada ala umumi wa itlaqi batil, bal sa loolu moo lay won ne itlaq ko comme ça sa nen la, fenn la, du dëgg. Wallahu almustaan. Mu daal di Ibnu Taymiya daal di wax ne nee na julli ñi des fois dinañu bare, mais des fois dinañu tuuti, des fois sax Saabiquuna al muqarrabuuna dañuy nekk ñoo ñu tuuti lañu wala ñu nekk ñoo xam ne dañuy bare. Mais des fois da ngay fekke ne ñu nekk si dëkk sangam dem ak beneen dëkk sangam. C'est-à-dire nee na bokkul si charte waliyu Yàlla yi di ne benn gox rek la ñu war a nekk, du loolu, wala si benn zamano rek la ñu war a nekk. Nee na amul benn adad bu ñuy wax ne nangam adad ñoom ñoo gën a nekk ñi jege Yàlla subhaanahu wa taala. Di ne par exemple lu mu ñëwee si hadis bi mooy nangam nujaba, nangam aqtaab, nangam awtaad. Nee na loolu mooy mbir yi nga xam ne du dëgg, parce que lu tax loolu dépendre ne toujours dëgg bi wala ñi war a nekk ci dëgg nangam adadi la ñu war a yore, lim bii la ñu war a yore. Nee na loolu amul fenn, loolu du charte. Mu daal di wax ne wa qad ba'atha Allahu rasulahu bilhaq wa man wa amana ma'ahu bi Makka nafarun qalil kaanu aqalla min sab'a summa aqallu min arba'in summa aqallu min sab'in summa aqallu min thalathumia fa ya'lamu annahu lam yakun fihim hadhihi al-a'dad wa min al-mumtani an yakuna dhalika fi al-kuffar. Summa hajara huwa wa ashabuhu ila al-madina wa kanat hiya daru al-hijra wa sunna wa nusrat wa mustaqarra an-nubuwa wa mawdi'a khilafati an-nubuwa wa biha inqa'adat bay'atu al-khulafa'i ar-rashidin Abi Bakar wa Umar wa Usman wa Ali radiyallahu anhum ajma'in. Mu ne Yàlla ba mu yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Makka la nekk, ay néew lañu woon, ñoo gënoon néew si 7. Mu daal di ñu daal di continuer comme ça ba Yàlla dogal moom mu gàddaay dem Makka, jóge Makka dem Madina. Yàlla defal Madina daaru hijra, mu nekk daaru boo xam ne sunna la ak boo xam ne mooy dimbale l'islam ak mustaqar l'islam, mu nekk siège l'islam. Foofu la ñuy jaayante xalifa yépp, ñeenti xalifa yi mag yépp foofu lañ leen jaayante, moo xam ne Aboubacar la ak Omar ak Ousmane ak Ali radiallahu anhum ajmain. Mu ne wa in kaana qad xaraja minha baada an buyi'a fiha wa min al mumtani annahu qad kaana bi Makka fi zamanin man yakun afdala minhum. Nee na même su fekkee ne comme par exemple Ali ibn Abi Talib dañ ko jaay, bañ ko jaayante après dafa génne, mais nee na jamono jooju mustahil mun am na kuy nekk Makka jamono boo xam ne dafa moo gën ñett xalifa yooyu noonu. Mu ne l'islam daal di continuer boo tas si mashariq al ard ak magharibiha. Li yëpp Ibnu Taymiya dafa ko def pour muqaddima, pour saxal ne gis nga alfaat yooyu noonu su ñëwee dañuy jël loo xam ne moo dëppoo ak dëgg, ñu sànni loo xam ne moo nekk ak baatil. Te leeral na ne asmaa yoonu ak seen tartib yoonu ak seen adad yooyu noonu saxul fi kulli zaman, bal sax nit su ne baatil la sax loolu moo nekk waajib. Ibnu Taymiya rahimahullah daal di continuer mu ne summa inna al islaama intashara fi mashariqi al ardi wa magharibiha wa kaana fi lmuminina fi kulli waqtin min awliya illahi almuttaqin bal min alsiddiqina alsaabiqina almuqarrabina adadun la yuxsi adadahu illa rabbul alamin la yuxsaruuna bi 300 wala bi 3000. Mu ne l'islam après loolu yëpp l'islam dafa daal di tas ci kaw suuf, moo xam ne penku la wala sow jant la, fi kulli makaan daal am na ay julli ñu gëm Yàlla subhanahu wa taala, ñu nekk awliya illahi yoo xam ne ñu ragal Yàlla lañu. Bal am na ay siddiqina ak saabiqina al muqarrabin, ay lim yoo xam ne kenn du ko xam ku dul borom bi subhanahu wa taala, te kenn du leen mun a limité boo xam ne si 300 la, salasu mia la wala salaasa alaaf, dine 300 la wala 3000 la. Mu ne walamma nqaradat alqurunu alsalasa alfadila kaana fi alquruni alxaaliya min awliya illa almuttaqin. Nee na xarnu boobu tamit ba mu jeexee, ñi nga xam ne ñooy ñetti xarni yi njëkk, da ngay gis ne Am na qurun yoo xam ne am na ay awliya illa al muttaqina yu bare. Bal min assaabiqina al muqarrabina man laa yurafu adaduhu wa laysu bi maxsurina bi adadin wala mahdudina bi amadin. Amul kenn ku leen mun a limité. Mu ne wa kullu man jaala lahum adadan maxsuuran fa huwa min al mubtilin amdan aw xataan. Mu ne képp koo xam ne dafa jàppe ne awliyaullahi dañuy am limite, kooku noonu ab borom baatil la ak caaxaanikat la, moo xam ne moo ko tey wala daa juum. Nee na léegi fa nasaluhu, dinañ ko laaj, man kaana al qutub, ñan ñoo nekkoon qutub, wa salaasatu ila sabu mia, bo ñett bo 700, fi zamani Adama, si jamono Adama ak Nuh ak Ibrahim, wa qabla Muhammadin alayhimu salaatu wassalaam, fi lfatra xiina kaana amatu nnaas kafara. Nga xam ne jamono bi nga xam ne ñi ëpp si jamono jooju ay kufaar lañu woon. Léegi ñan ñoo nekkoon si aqtaabu jamono jooju? Yàlla subhanahu wa taala dafa ne inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifa, ay kaana muminan waxdahu wa kaana annaasu kuffaaran jamian. Jamono jooju Ibrahima kott moo nekk ku gëmu Yàlla. Waaw, mu ne wa fi Sahih Bukhari annahu qaala li Saara laysa ala al ardi al yawma muminun gayri wa gayruka. Amul kenn ku gëm Yàlla tey si kaw suufu lu dul man ak yow. Mu ne Yàlla dafa ne huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Kon loolu tamit lu jara bàyyi xel la. Ibnu Taymiya daal di continuer mu ne wa in zaamu annahum kaanu baada rasulina alayhi salam nasaluhum fi ayi zamanin kaanu wa man awwal haulaai wa bi ayati aya wa bi ayi hadisin mashhurin fi lkutub sitta wa bi ayi ijmain mutawatirin min alquruni althalatha sabata wujuda haulai bi hadihi al a'dad hatta na'taqidahu, lianna al aqaida la tu'taqadu illa min hadihi al adilla althalatha wa min alburhani al aqli. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mu ne gannaaw ba ñu leen laajee kon jamono Ibrahim ak Adama ak ñeneen, ñan ñoo nekkoon aqtaabu, ñan ñoo nekkoon awtaadi, ñan ñoo nekkoon abdaali, te Yàlla subhaanahu wa taala saxal na ne jamono Ibrahima, Ibrahima rek moo gëmoon. Ñëw na si hadis, amul kenn si ku nekk si kaw suufu ku gëm Yàlla si jamono jooju ku dul Ibrahim ak Saara. Yàlla saxal ne ba mu yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, si ummi la ko yónnee, te ñooñu avant yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañaa nekkoon si dalaalu mubiin. Mu ne mais su fekkee ne kenn day dem boo jàppee ne ñooñu noonu aqtaabu ak abdaal yooyu nga xam ne mu nekk si gaay si ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ñu ñëw, mu ne léegi dinañ ko laaj ban jamono la woon, kan moo njëkk nekk si, kan mooy badalu bu njëkk, wala kan mooy watadu bu njëkk, kan mooy xutubu bu njëkk si ñooñu. Léegi ban aaya ak ban hadis boo xam ne hadisu mashhur la bu nekk si kutubu sita bu indi loolu, ban ijma moo indi loolu boo xam ne si qurunu salaasa la, ñi nga xam ne dañuy saxal waxu jooju anamu. Nee na parce que aqida kenn waru ko jël lu dul si ñetti dalil yooyu noonu, mooy kitaab ak sunna ak ijma, wala mu nekk si burhaanu aqli boo xam ne mu daal di indi waxu Yàlla, qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Nit soo waxee benn affaire da ngay indi firinde bu leer nañ. Mu ne fa in lam ya'tu bi hadihi al adilla al arbaa alsharciya fa hum alkaadibuuna bila raybin fala na'taqidu akadibahum. Nee na su fekkee ne mënuñu indi firinde booy saxal aqtaabu yooyu noonu kii noonu ak seen abdaal yooyu ak seen awtaad yooyu, mënuñu indi firinde bu leer nañ, nga xam ne kon ñoom ñooy ay fennekat yi.
Bu nga xam ne fenkat yi nga xam ne amul sikki sàkka seen fen. Nee na ñun nag duñu pasi seen ay fen yooyu noonu. Kon xalifa Mbub, xanaa gisoo yi lii la sa xel war a maye sax nga xam ne kon Ibnu Taymiya fu muy waxee ak yéen fi ñi ngeen waxee bokkul. Te seen aqtaabu yooyu noonu amul lenn lu sax si benn si adilla yooyu noonu nga xam ne moom la Ibnu Taymiya teg. Du Alquran, du sunna, du ijma, du burhaani aqli boo xam ne moo ko indi tamit. Kon la shakka anna hada kadib. Te Ibnu Taymiya nee na du musa jëlee seeni fen yooyu noonu ak kàcc yooyu noonu di ko i'tiqaad abadan. Wallahu almustaan. Ibnu Taymiyata rahimahullah mu ne: fa in lam yaatu bi hadi al adilla al arbaa alsharciya fa hum alkaadibuuna bila rayb, fala nactaqid akaadibahum. Nee na suñu indul dalil lu leer buy saxalee aqtaabu yooyu noonu ak awtaat ak abdal yooyu nga xam ne waa suufiya moom la pas, moom la ñuy wax, nee na da ngay xam ne ñoom ñooy ay fenkat yi yoo xam ne seen fen dafa leer, amul ay sikki sàkka. Nee na ñun nag duñu musa pasi seen ay fen yooyu noonu, fala na'taqidu akadibahum. Kon borom xel bu nekk soo gisee Ibnu Taymiya mi wax li, war nga xam ne dafa taxaddi d'abord waa suufiya ñu indi dalil bu leer si seen aqtaabu yooyu noonu. Kon borom xel su gisee Ibnu Taymiya muy wax aqtaab, war na gëstu lan mooy qutbu inda Ibnu Taymiya. Moo tax ne mu daal di wax ne: wa yalzamu minhu an yarzuqa Allahu subhanahu wa taala alkuffar wa yansurahum ala aduwihim bidat bila wasita, wa yarzuqu almuminina wa yansuruhum biwasitati almakhluqat, wa taadimu fi adami alwasita ka ruuxi llahi wa naqati llah. Tadabbar wala tataxayyar waxfad alqaida xifzan. Lii la Ibnu Taymiya wax. Ayuha aljuhaalu, yeewu leen, parce que aqtaabu lan lañu wax si aqtaabu yoonu ñoo nekk diggante Yàlla ak jaamam yi. Ibnu Taymiya fan la saxale loolu? Nee na su fekkee ne loolu la seen waxu jooju noonu, li muy ilzam mooy Yàlla subhanahu wa taala moom si boppam mooy wërsigal kuffaar yi, di leen jàppale. Mais ngay gis ne kon julli ñi day nekk wasita seen diggante ak borom bi. Moo tax mu ne la nga xool bu baax, bul nekk koo xam ne mutaxayyir la, wala tataxayyar, waxfadil qaida xifdan. Rahima allahu ala Ibnu Taymiya. Léegi ñu ñëw dugg Ibnu Taymiya mu ne: fa amma lafdul gawsi wal giyaas fala yastaxiquhu illa Allah, fa huwa giyaasul mustagisina, fala yajuuzu li ahadin al istigaasa bi gayrihi, la bi malakin muqarrabin wala nabiyin mursal. Wa man zaama anna ahla al ardi yarfacuuna xawaijahum allati yatlubuna biha kashfa addurri anhum wa nuzula arrahma ila 300 wa 300 ila 70 wa 70 ila al 40 wal 40 ila 7 wa 7 ila al 4 wal 4 ila al gaws, fa huwa kaadibun daalun mushrikun. Nee na képp ku gëm ne, mu ne d'abord xawsu moom ak xiyaasu moom, loolu kenn waruta nekk ku dul borom bi subhaanahu wa taala, du malaka, du nabi boo xam ne moom lañ yónni. Képp ku wax ne waa ñi nekk suuf seen xaaji dañ koy, seen xaaji nga xam ne ñu ngi koy sàkku si borom bi subhaanahu wa taala pour mu yëkkati seen kaw si ay lorange, di leen yërëm, loolu dañ koy yóbbu si 300 nit. 300 nit ñooñu yóbbu ko si 70. 70 yooyu noonu ñi koy yóbbu si 40. 40 yooyu ñu yóbbu ko juróom-ñaari nit. Juróom-ñaari nit yooyu noonu ñu yóbbu ko si ñeenti nit. Ñeenti nit yooyu noonu ñu yóbbu wax ji si xaws. Nee na fa huwa kaadibun, kooku ab fenkat la, daalun, mais ku sànku la, mushrikun, ku bokkaalekat la. Mu ne faqad kaana al mushrikuuna kama axbara Allahu taala anhu bi qawli: wa ida massakum durru fi lbahri dalla man tad'uuna illa iyah. Mushrikuun yi sax su fekkee ne am nañ problème, Yàlla la ñuy woo.
Muy daal di wax mu ne aman yujibul mutarra ida da'aahu, nee na fa kayfa yakunu almuminuuna yarfa'uuna ilay xawaijahum baadahu bi wasaiti min alxijab. Su fekkee ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa saxal ne mushrikuun sax suñu amee lorange dañ ko Yàlla la ñu ñaan, te Yàlla subhaanahu wa taala mooy jàppale ku soxla dëgg dëgg dëgg. Nee na kooku naka la julli ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla suñu amee soxla dañ ko yëkkati, dañ ko am, dañuy am waasita seen diggante ak seen borom. Foofu nga war a xam ne lépp luy tasawuf di wax si ak taab ak nangam dara du si dëgg, lépp ak fen la. Kon kuy wax ne Ibnu Taymiya dafa gëmu loolu, kooku moo dàq fen si kaw suuf, dafa xamul sax lu Ibnu Taymiya wax. Kon nditi nag soo xamul dara da nga war a noppi moo gën, mais du indi ay mbir yoo xam ne di jaxasoo yu dul dëgg. Loolu je pense que du jikkoo nit ku baax. Ibnu Taymiya rahimahullah mu daal di wax ne, mu ne wa qad alima almuslimuuna kulluhum annahu lam yakun aamatu almuslimin wala mashaayikuhum almaarufuna yarfauna ila Allah xawaijahum la zahiran wala batina bi hadihi alwasaid walxijab, fa taala allahu an tashbihihi bilmaxluqina min almuluki wa saairi ma yaquluhu zalimuna uluwan kabira. Nee na julli ñépp dañaa xam ne amul amatu naas, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk awaamu naas ak seen masaayix yi, ñi nga xam ne nit ñi dañu leen xam, daal ñoon yëkkati seen soxla du zahir du baatini si wasaa'il yooyu noonu, mooy wasaa'il watad wala mu nekk wasilatul watad wala wasilatu qutub wala wasila abdal. Nee na loolu amul fenn, bal lu sax mooy dañ doon ñaan Yàlla subhaanahu wa taala. Mu ne moo tax ne mu ne fa taala Allah an tashbihihi bil maxluqin, ki nga xam ne dafay wax ne munul yegg si borom bi subhaanahu wa taala lu dul mu jaar si keneen, dafa mel ne dafa nuróolo Yàlla wala iyaadu billah ak jaamam yi, mooy ay muluk. Par exemple tey soo buggee dem si Macky Sall, il faut nga jaar si feneen protocole ak nangam ak nangam, ñu jox la ay rendez-vous, te loolu amul si borom bi subhaanahu wa taala. Mais su fekkee ne da nga bëgg def ak bokku néeg, jàppe bokku néeg jox ko Yàlla subhaanahu wa taala, koy yaa ngi nuróolu Yàlla ak muluk yi wala iyaadu billah, te loolu amul fenn si diine. Nee na wa hada min jinsi daawa rafida, lii dafa bokk si li rafida yi wax, lii ak rafida yi li ñu wax benn la, annahu la budda fi kulli zamani min imamin maasumin, ni ne na jamono bu nekk am na, war na am imam boo xam ne maasum la, yakunu xujjatallahi ala almukallafin la yatimu al iman illa bihi, képp kuy gëm Yàlla si moom ngay jaar. Loolu la rafida yi wax. Mu ne suma maa hada yaquluna innahu kaana sabiyan daxala sardaabu min akthar min 400 aw 440 sana wala yurafu lahu aynun wala athar wala yudraku lahu hissun wala xabar. Mu ne wa haulaai alladina yaddauna hadihi almaratib, yi nga xam ne mooy tasawuf yi nga xam ne dañuy tudd maratib yooyu noonu, mu ne fihim mudahaatun li rafida min baad alwujuh, ñoom ak rafida dañaa nuroo si yenn côté yi. Mu ne bal hada tartib wal aadaat tushbihu min baadi alwujuh tartib al ismailiya wa nusayriya wa naxawihim fi saabiq wa taali wa naatiq wal asaas wal jasad wa gayri dalika min altartib alladi ma nazala allahu bihi min sultaan. Léegi Ibnu Taymiya mu daal di ñëw mu ne wa amma al awtaad faqad yujadu fi kalaami al baad annahu yaqulu fulanu min al awtaad yaani bi dalika anna Allaha yusabbitu bihi al iman waddin fi qulubi man yahdihim Allah bihi kama yusabbitu al arda bi awtaadiha. Wa hada al maana thabitun li kulli man kaana bi hadihi sifa min al ulama, fa kullu man xasala bihi tasbitu al ilmi wal iman fi jumhuri nnas kaana bi manzilati al awtaadi al azima wal jibaali al kabira, wa man kaana bidunihi kaana bi xasabihi, wa laysa dalika mahsuran fi arba wala aqalla wala akthar, bal jacala haula arbaa mudahatan bi qawli almunajjimina fi awtaadi al ard. Mu ne kii di wat awtaad Nee na loolu gis nañ ko si waxu ñenn yi di ne fulaanu min al awtaad, fina fulaanu min al awtaad. Nee na loolu yaani bi dalika, lu muy namm si loolu mooy Yàlla subhanahu wa taala day saxale ngëmu Yàlla ak diine bi si xolu ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jaarale mu hidaaya leen. Loolu comme awtaad yi nga xam ne ñoo nekk si kaw suuf. Nee na loolu nag mbir la boo xam ne dafa sax si képp koo xam ne am na si fa loolu si borom xam-xam yi. Masalan nit koo xam ne Yàlla dafa la deful yow da ngay woote jëm daawa, da ngay daawa nit ñi, soññal leen Yàlla subhanahu wa taala, loo wax si lu baax nit ñi dañ koy jël. Nee na loolu dafa men comme wata awtaad yi mag yi nga xam ne dañaa nekk si suuf ak montagne yi. Nee na mais loolu kenn kenn kiiwul loolu mu nekk arba, ñeent wala lu ëpp ñeent wala lu bare. Képp koo xam ne boroom xam-xam la ngay nekk daa yi di jàngale nit ñi, loolu da ngay dugg foofu. Mais nee na gis nga gaay yi bañ ko saxalee si ñeent, nee na loolu ak waxu munajjimin yi, mooy ngisaanekat yi, li ñuy wax ne awtaad fi awtaadil ard, loolu la xaw a nuroo. Kon ba tey da ngay gis ne su Ibnu Taymiya ne watat du watadu bi nga xam ne mooy watat suufiya, loolu c'est pas vrai. Kuy wax waxul dëgg wala xamul dara si lu muy wax. Nañu gëstu balaa ñuy wax. Léegi mu ne wa amma al qutbu fa yujadu aydan fi kalaamihim fulaanu min al aqtaab aw fulaanu qutbun. Mu ne da ngay fekk ne ñuy wax ne ah, diw de qutbu la, diw de si aqtaabu la bokk. Mu ne fa kullu man daara alayhi amrun min umuri diini aw dunya batinan aw zahiran fa huwa qutbu dhalika al amr. Comme wax naa leen sànq ne qutbu si arab mooy loo xam ne dafa jamoo wala mu nekk dajale ay mbir. Moo tax mu ne képp koo xam ne dafa ay mbir di delloo si moom, man daara alayhi amrun, ay mbir di delloo si moom, moo xam ne mbiri mu aduna la wala du aduna la, ak diine la, ne mu nekk zahir wala baati, nee na kooku mooy nekk xutubu mbir moomu. Mu ne sawaun kaana dairu alayhi amra diin, amra daarihi aw darbi, moo xam ne mbir yi nga xam ne ñoom lañ moom mooy delloo si moom, ay mbirum këram la wala mbiru dëkkam la wala place bu mu nekk la wala dëkk bu mu nekk la, mu nekk mbirumu diine si dëkk boobu wala nekkul mbirum wala mbirum aduna si dëkk boobu. Kon yow yaay nekk xutbu mbir moomu. Masalan su ñu ne yow yaay kilifa kër gi, yow tey yaa ak sa soxna yi ak sa njaboot yi, yow yaay xutbu si ñoom. Mu ne kooku noonu mbir yooyu noonu nekkul ne dañ ko saale ràññee ko si ñeent, si juróom-ñaar, comme si tasawuf li ñuy wax. Mu ne wala ixtisaasa li hada al maana bi sab'a wala aqalla wala akthar. Mu ne lakin al mamduux min dalika man kaana madaara li salaahi dunia wa diin, mooy koo xam ne dafay dafare aduna ak addine, duna mujarradi salaahi dunia, nekkul faqat koo xam ne day defare mbirum aduna faqat. Mu ne fa hada huwa alqutbu fi urfihim, faqad yattafiqu fi baadi al asar an yakuna shaxsun afdala ahli asri. Mun na am, am na koo xam ne presque moo gën si jamono ba mu nekk. Wa qad yattafiqu fi asrin axara an yatakaafa isnaani aw salaasa, mais mun na nekk tamit fil fadl, mun na nekk tamit ñaari nit wala ñett nit ñoo tolloo si ngeneel. Wala yajibu an yakuna fi kulli zamani shaxsun wahid, du war di ne benn nit kott moo war a nekk si benn jamono mutlaqan. Mu ne koo xam ne moo gën si Yàlla subhanahu wa taala mutlaqan si benn jamono, ñu ne benn nit comme waa tasawuf li ñuy def, Benn xutbu la ñu am, xutbu zamaan, benn kottu lay am jamono su nekk. Kon loolu si boppam moo lay xamal ne kon xutbu bi Ibnu Taymiya wax ak xutbu bi waa tasawuf di saxal bokkul sa aslan. Ibnu Taymiya lu muy saxal mooy koo xam ne képp ku nekk loo xam ne li nga mun di ko dafar mbir yi yow si la yow lay delloo. Mufti yi masalan, borom kër wi nga xam ne ustaas, benn ustaas bu nekk si dëkk bi, yow xutb la si dëkk boo noonu. Mais waa tasawuf lan mooy benn rok àdduna yépp benn xutbu lay am. Loolu moo dul dëgg nag. Te xutbu boobu nag li ko war tame ak li Ibnu Taymiya wax fii ni bokkul sa aslan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di jégalu sànq dama doon julli, loolu moo tax. Léegi ñu ñëw continuer si li ñu nekk pour leeral dëgg bi rek. Mbokk yi, ñañ delloo si li ñu nekkoon mooy ndax Ibnu Taymiyata rahimahullah dafay saxal xawsu wala xutbu bu nekk si suufiya wala du ko saxal. Soo demee si Majmuul Fatawa, dangay dégg Ibnu Taymiyata rahimahullah mu ne: wa amma su'aalu saa'ili an alqutubi algawsi alfardi aljaami fa hada yaquluhu tawaifun min annas wa yufassiruna bi umurin batila fi diini alislam. Nee na waxu mooy qutubu algaws aljaami alfard aljaami, am na ñenn si kuréel yi dañ koy wax, mais dañ koy firi firi mu baatil, firi mu nen, mais firi mu bu bon, firi bu bon lañ koy firi si lislaam. Nee na mithlu tafsiri baadihim anna algawsa huwa alladi yakunu madadu alxalaiqi bi wasitatihi fi nasrihim wa rizqihim. Nee na comme ñi nga xam ne dañuy wax ne xawsu bi lépp luy ñëw si jaamu Yàlla yi si moom lay jaar, bàyyi ko si borom bi subhaanahu wa taala. Lépp luy bàyyi ko si borom bi si xawsu bi lay jaar. Mu ne dem nañ sa bone sa malayka yi sa ak jën yi lépp si moom lay jaar. Mu daal di wax mu ne fa haada min jinsi qawli nasara fi lmasihi alayhi salaam wal ghaliyati fi Ali ibn Abi Talib, fi Ali radiallahu anhu. Nee na loolu dafa mel ne waxu ji nga xam ne moom la nasara yi di wax si Isa ak chia yi nga xam ne dañaa ëppal si Ali ibn Abi Talib tame loolu la ñu wax. Mais nañu delloo si Rimaax bi nga xam ne Fuuti moo ko def. Soo demee foofu dafa ne: ida jamaa Allahu taala xalqahu fi lmawqif yunaadi munaadiyan ala sawtihi yasmauhu kullu man fi lmawqif: ya ahla almahshar, hada imamukum alladi kaana madadukum minhu. Donc xawsu bi nga xam ne xutubu bi nga xam ne moo nekk moom mooy xutubu suufi, mooy ki nga xam ne lépp loo xam ne moom mooy jógee si Yàlla di jaar si jaamu Yàllay, si xutubu boobu lay jaar. Fuuti di saxal ne yawmal qiyaama Yàlla dinañu woote, ab wootekat dina woote di wax nit ñi ne yéen ñi nekk fii yépp seen madadu kii mooy seen imam bi nga xam ne seen madadu moom la. Kan lay tudd? Loolu mooy seen cheikh. Yaani lépp loo xam ne mooy jógee si Yàlla subhaanahu wa taala di ñëw si jaamu Yàlla, si cheikhu bi lay jaar. Waxu ji loolu la firi: haada imamukum alladi kaana madadukum minhu. Ibnu Taymiya, nañ déglu Ibnu Taymiya lan la wax. Mu ne fa haada, Ibnu Taymiya mu ne wa haada kufrun sarih. Gis nga waxu jooju ku ko wax, waxu ji waxu keefeer bu leer naññ la. Nee na képp ku koy wax dañ ko war a tuubal. Nee na fa in taaba nag, su tuubee, wa illa qutila, parce que fa innahu laysa min al maxluqaati la malakun wala basharun yakunu imdaadul xalaiqi bi wasitatihi. Amul kenn si mbindeefu Yàlla dañuy wax ne si liy jógee si Yàlla ñëw si jaamam yi si moom lay jaar. Kon lii leer na naññ ne Ibnu Taymiya lu muy saxal ak suufiyanke li ñuy saxal seen xutubu bokkul. Wallahu almustaan. Mu ne Ibnu Taymiyata rahimahullah nee na: wa kadhalika ana bil ghaws ma yaquluhu baaduhum min anna fi l ardi 300 wa bid'ata ashara rajulan yusammunahum annujaba. Nee na noonu la encore ñi nga am na ñoo xam ne dañuy jàpp ne alxaws mooy li gaay di wax wala li ñenn di wax, mu ne am na 310 ak lu teg ab góor Yàlla yoo xam ne ñoo nekk ci kaw suuf, ñoom lañu tudd nujaba. Mu ne fa yuntaqa minhum 70 humu nuqaba, dinañ daal di seggi 70, ñoom lañu wax nuqaba. Wa minhum 40 humul abdal. Gis nga juróom-ñaari nuqaba, 70 nuqaba yoona, dañuy jël 40 personnes yoo xam ne ñoom la ñuy tudd abdal. Dinañu segg ci abdal yi sept personnes yoo xam ne ñu ne ñoom ñooy aqtaab. Mu ne aqtaabu yooyu noonu, sept personnes aqtaabu yooyu noonu, dinañ segg foofu ñeenti nit, ñoom ñooy awtaat. Mu ne ñoom nag dinañ segg kenn ci awtaat yooyu noonu, ci ñeenti yooyu noonu, moom mooy nekk alxaws. Ñu daal di wax ne mu ne wa annahu muqimun bi Makka wa anna ahla al ard ida naabahum naiba fi rizqihim wa nasrihim fazi'u ila 300 wa bid'ata ashara rajulan wa ulaika yafza'una ila 70 wa 70 ila al 40 wal 40 ila 7 wa 7 ila al 4 wal 4 ila al 1. Nee na kon nee nañu su fekkee ne waa dëkk waa suka suuf am problème rek, kañ la ñuy dem? Mooy 110 et quelque, 310 et quelque la ñuy dem. Léegi moom la ñuy gaare seen affaire yi. Loolu nag après 310 yooyu noonu, ñoom ñu jël waxu ji yëpp ak soxla yi yóbbu ko ci 70 yooyu. 70 yooyu daal di xool lu kii ni, ñu yóbbu ko ci 40. 40 yooyu xoolu, ñu yóbbu ko ci 7. 7 yooyu xoolu, ñu yóbbu ko ci ñeenti yi. Ñeenti yooyu di xoolu, ñu yóbbu ko ci kenn. Mbokk yi, soo xoolee lii nii, mooy ça veut dire que député yi, assemblée, ministre, président wala premier ministre, président. Kon loolu mooy affaire bi yëpp, foofu lay delloo. Mu ne wa baaduhum qad yazidu fi hada wa yunqisu fi l aadad wal asma wal maratib. Mu daal di wax ne wa hada kulluhu batilun la asla lahu fi kitabillahi wala sunnati rasulihi wala qaalahu ahadun min salafi l umma wala a'immatiha wala min almashayikh alkibar almutaqaddimin alladina yasluxuuna lil iqtidaai bihim. Nee na waxu ji yëpp ak caaxaan la ak fen la, dara tegul ci kitaab ak sunna. Amul kenn ku ko wax ci salaf, amul kenn koo xam ne ay matil masaayix yi nga xam ne ñoo jiitu woon ba ñuy nekk nit ñi di leen topp, amul kenn ku wax loolu ci ñoom. Kon su fekkee ne amul kenn, nekkul ci Alquran, nekkul ci sunna, salafu yi waxuñu ko, boroom xam-xam yi magi sax yi nga xam ne nit ñi war nañu leen topp waxuñu ko, léegi fan la nekk? Fan la bàyyi ko bu dul ab caaxaan? Ibnu Taymiyata rahimahullah mu daal di wax ne wa amma in qasada alqailu bi qawlihi alqutubu algawsu alfardu aljaamic annahu rajulun yakunu afdala ahli zamanihi fa hada mumkinun, lakin min almumkin aydan an yakuna fi zaman isnan mutasawiyani fi lfadl wa thalathatun wa arbaa, wala yujzam bi an la yakuna fi kulli zamanin afdalu nnas illa wahidan, wa qad takunu jamaatun baaduhum afdalu min baad min wajhin duna wajhin, wa tilka alwujuh imma mutaqariba wa imma mutasaawiya. Ibn Taymiya rahimahullah nee na su fekkee ne ki nga xam ne moom mooy wax ne alqutubul xawsu, alqutubu alxawsu alfardul jaami, moom dafa nàmmoon di ne mooy góor Yàlla bi nga xam ne moo gën ci jamonoom. Nee na loolu mumkin, loolu mun na nekk, mooy ñu ne diw moo gën ci jamono sangam. Masalan man Jaawara maa ngi leen jox misaal ci loolu bu leer.
Gannaaw bu yonent fi génne, Aboubacar mooy afdal ahli zamani. Loolu amul werante, parce que saxaaba yi déppo nañ ne Aboubacar moo gën. Aboubacar ba mu fi jógee, Omar bunu Xattaab moo nekk afdal ahlil ard, moo gën ñëpp. Kon nit mun na am jamono boo xam ne moo gën ñëpp. Su fekkee ne Ibnu Taymiya ne su fekkee ne loolu la namm si xawsu al jaamiul fard, loolu mun a nekk. Mais mun a nekk tamit ab ñaari nit wala ñetti nit wala ñeenti nit yoo xam ne ñoom ñëpp ñoo tolloo ngeneen, wala ñu ëppalante fii, kii gën fii, kii si côté bi, kii gën fii si côté bi. Waaw, soo demee si saxaaba yi sax da ngay fekke loolu. Am na ñoo xam ne Yàlla, yonent bi alayhi salaatu dafa leen di tàgg si benn bërëb, si benn côté si xam-xam. Am na koo xam ne dafa leen tàgg si benn côté si wàllu xam-xam. Kon ki nga xam ne moom lañ gën a tàgg si côté bi, comme par exemple Ali ibn Abi Talib fil qada, moo gën si saxaaba yi bare. Zeyd am na côté boo xam ne moo gën, Muaz am na côté boo xam ne moo gën. Loolu mun a nekk. Mais lii problème mooy di ne kenn kott kott, loolu moom jamono ju nekk moom rek moo gën ñëpp. Loolu la ñuy wax ne loolu amul fenn, te tasawufu loolu lay jubul. Moo tax ne soo xoolee waxu Ibnu Taymiya yëpp lu muy indi fii ay al qutub ak jaamia, da ngay gis ne li ñu leen indi fii ñetti façon la. Ñi nga xam ne moom mooy madadu bi, loolu am na. Am na beneen côté boo xam ne mooy bu ñu sëgg ñëpp, kenn boobu moo des, ak koo xam ne maana la boo xam ne maana bu baax la, mu daal di nangu loolu, mooy koo xam ne afdalu ahli zamani yi, su fekkee ne loolu la ñuy wax. Mais nee na tamit Ibnu Taymiya nee na su fekkee ne sax ñu ne moom mooy afdalu ahli zamani, moo gën si ay jamonoom, mais tudd bu ñu ko tudd al qutubul xawsil jaame, nee na bidaa la, ma anzala biha min sultaan wala takallam bi hada ahadun min salafil umma. Ñu ne ku gën ñëpp, ñu ne ki ñu ne mooy qutubul xaws wala al jaamil fard, al fardul jaami. Est-ce que Aboubacar dañ ko tuddee loolu? Est-ce que Omar ibn Khattab dañ ko tuddee loolu? Est-ce que Ousmane ibn Affan, jamono bi nga xam ne moo gën ñëpp, est-ce que tudd nañ ko? Ali ibn Abi Talib, jamono bi nga xam ne moo gën ñëpp, est-ce que tudd nañ ko xutbu wala ñu tuddee ko al xawsul jaami? Kon moo loolu moo lay wane loolu ab bidaa la. Nee na loolu ñëwul sa si sunna, ay ñëwul si fenn si salaf. Mu ne wa ma zaala salaf yadunnuuna fi baadi nnaas annahu afdal aw min afdal ahli zamani wala yutliquuna alayhi hadihi al asma allati ma anzala lahu biha min sultan, la siyama anna min almuntahilina li hada al ism man yadda'i anna awwal al aqtab huwa al Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Après ñu daal di continuer seen silsila benn weru si. Wallahu almustaan. Mbokk yi, kon yaakaar naa ne lu ñu leen indi ni leer na nañu ne li xalifam boobu ak ñi ànd ak moom bëggu gëmloo nit ñi ne Ibnu Taymiya day wax ci aqtaab suufiya, loolu du dëgg. Parce que xutubu bi nga xam ne moom la Ibnu Taymiya di saxal mooy xutub bi nga xam ne dafa sax ci lugatil arabiya, mooy comme ni ñu leen ko expliqué woon ci audio yu njëkk, mooy loo xam ne dafay boole, day dajale mbir. Ibnu Taymiyata rahimahullah dafa daal di indi ci xutbu bi nga xam ne moom moo nekk dellookaay nit ñi ci mbir bi nga xam ne mbir yépp ci moom lay delloo, mooy madaaru shay. Mun na nekk ab kilifa ci dëkk, nit ñi di delloo ci moom seen diine ak seen mbirum àdduna. Kon képp ku mel noonu, yow yaay xutbu ci fànn boobu. Loolu saxal na ko. Mu daldi indi xutbu bi nga xam ne mooy waa tasawuf, di daldi ko dàq, di jàppe ne sax lenn sax kufru la. Mooy xutub bi nga xam ne ñu ne moom mooy madad, yaani lépp luy ñëw si jaamu yàllay jógee si borom bi subhaanahu wa taala, si moom lay jaar.
Nee na loolu kiy wax waxu jooju dañ ko war a tuubal, su tuubee wa illaa ñu daal di ko rey, parce que loolu ab kufur la. Mu ne loolu dafa nuroo ak waxu nasaara si Isa bunu Maryam ak waxu falasafa sil aqulul ashara ak tame xaaliya bi nga xam ne mooy waa rafida yi nga xam ne dañaa xulu si Ali ibn Abi Talib. Nee na loolu yëpp ab kufur la bi nga xam ne kufuru sari la bi ittifaqil muslimin. Mu daal di indi beneen maana bi nga xam ne moom mooy alxaws. Maana boobu tamit mu ne maana baatili la, mooy loo xam ne nit ñi suñu amee soxla, seen soxla dañ koy yóbbu si 310 et quelques personnes. Ñoom ñu yóbbu ko nujabaa yi, nujabaa yóbbu ko nuqabaa yi, nuqabaa yóbbu ko abdaali, abdaali yóbbu ko aqtaabu yi, aqtaabu yóbbu ko awtaadu yi, ñu daal di ko yóbbu si xaws. Loolu noonu mu daal di wax ne yooyu dañaa amoon fa ay waxu yu bare. Fa inna lahum fiha maqalatin mutaaddida. Am na ñenn sax dañuy wax ne ay mbir day wàcc si ka jóge si sa asamaan ñëw si Kaaba. Waraqatun xadra bi simi xawsil waqt wa simi xadrihi. Di jàpp ne jamono ju ne am na xadir bu fa nekk. Mu ne wa inna li kulli zamanin xadiran fa inna lahum fi dalika qawlayn. Am ne mu daal di wax ne wa hada kulluhu batilun la asla lahu fi kitabillah wala sunnati rasuli wala qalahu ahadu min salafil umma. Bi lay won ne kon li nga xam ne moom sawaaw ñu jàpp ne xawsu bi moo nekk baadal awtaad, moom moo nekk xadirul zaman, wala ak koo xam ne mooy xutbu zaman bu gaay di wax, loolu yépp Ibnu Taymiya da ko dàq fale si mbalit. Beneen bi dafa ne ab kufur la, beneen bi dafa ne ab baatil la. Mu daal di ñëw si ñeenteel point, mu daal di saxal loolu su fekkee ne loolu la ñu namb, mooy koo xam ne moo gën si jamono jooju. Mais ku gën si jamono jooju, nee na loolu mun na nekk, mais tamit mun na nekk ñaari nit wala ñetti nit. Du force ne ñu ne benn rek moo mun a nekk, comme waa tasawuf nu ñu ko kii nii. Mais nee na sax loolu su amee sax, tuddee bu ñu ko tuddee xutbu, loolu ab bidaa la. Kon foofu ngay gis ne Ibnu Taymiyata rahimahullah dafa dàq lépp loo xam ne moom mooy xutubu tasawuf, wala mooy badalu tasawuf, wala mooy abdaalu, mooy awtaadi tasawuf, mooy alxawsu tasawuf, yépp Ibnu Taymiya da ko dàq, mabbu ko complètement. Képp kuy ñëw gëmloo leen ne Ibnu Taymiya day wax si waxu tasawuf si xutbu ak badal, day fen, waxul dëgg. Wallahu almustaan. Kon yaakaar naa ne lii moom doy na sekk si ki nga xam ne moom mooy wutu dëgg. Mais ki nga xam ne dafa bugg wérante ak tàppale ak nëbbu dëgg, feeñal neen, loolu mooy jikkoom. Loolu bu leen leen topp seen yooyu. Di leen bàyyi xel ne bare na si alfaaz yoo xam ne waa suufiya di ko wax, da ngay xoole ne lafz jooju sax na si lugatil arabiya. Su fekkee ne sax na si lugatil arabiya nag, loolu duñ ko dàq mutlaqan, duñ ko dàq mutlaqan, parce que lépp loo xam ne dafa sax si lugatil arabiya, da ngay fekkee lahu maana boo xam ne maana bu wér la. Su fekkee ne maana bu wér la, nga jël ko. Mais li ko suufiya di nammee nag, loolu mooy musiba, parce que mun nañ indi baat boo xam ne baat bu baax la, ñu dugalee foofu ab caaxaan ak firiñ bu bon. Masala comme di ñuy tafsiré léegi kii xaws wala al qutub wala fardul jamia. Mais soo demee yooyu noonu, da ngay fekkee ne mu am isla boo xam ne waxu ju boo xam ne dafa leer, mais ñoom niñ koy firi, niñ koy tasawuree, loolu moo nekk baatil. Te caaxaan boobu nag, ñoom suñu fekkee ne genre ñoom Ibnu Taymiya di utiliser baatu boobu, dañuy foog ne dañuy gëmloo nit ñi ne Ibnu Taymiya lu muy saxal loolu la tasawuf di saxal, te loolu du dëgg, loolu du dëgg.
Mais toujours caaxaanikat yi dafay bëgg morom, dafay bëgg morom pour affaire am oyof si kawam. Mu dane toujours soo gisee caaxaanikat yi, da ngay fekke ne ñuy wër àdduna, ñuy wër boromi xam-xam yi àdduna pour gëmloo nit ñi ne ñoom dañuy wax si seeni caaxaan. Soo demee si asaira, da ngay fekkee ñuy def loolu lu bare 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 bare. Gannaaw asaira, suufiya ñoo dàq ñépp di wax waxu yooyu noonu, di jëlee ay mbir askanoo ko si ay boroomi xam-xam yu mag, te fekkee dara du si dégg. Soo demee si seen téere yi, moo xam ne xawma Siraaju Diini la, da ngay fekke muy waxloo si téere boobu Alluma, muy askano ay mbir si ay borom xam, dara du si dégg. Bokk na sax si seen silsila bi mashhura bi nga xam ne dañ koy askano si Alhasan al Basri, di ne dafa jële, da ko jële si Ali ibn Abi Talib. Dara du si dégg, dara du si dégg. Mais loolu yëpp dañ koy kii ni pour bootu si ginnaaw boroomi xam-xam yi ak góor Yàlla yi subhaanahu wa taala. Léegi su ñëwee ñu oyofal seen kaw si seen baatil bi nga xam ne moom la ñu nekk. Loolu dafa bare si ahlul baatil. Moytu leen yooyu noonu, bu leen kenn nax mu nekk si baatil, ngeen xam ko ne mu nekk si baatil, mu ñëw bëggloo leen, gémloo ne diw sangam day wax li ñuy wax, waxul dëgg, waxul dëgg. Wallahu taala alam wa sallallahu.